Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci wàllu nidaatu Rahmaan. Tabaarakallaahu, tey ñi ngi ci an nidaau saalis wa arbaun, mooy 43eeli hooteeb Yàlla ak ñett ci téeréem bu tedd bu sell bile mu ci woo way gëm ñi. Yaa ngi fekk nidaau boobu ca Suratul Maida, ci aaya 106 jëm ba 107. Yàlla di ci wax suñ borom ne: yaa ayyuha alladina amanu, shahaadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati ithnaani sawa adlin minkum aw axaraani min gayrikum in antum darabtum fi l ardi fa asaabatkum musibatul mawti taxbisuunahuma min bacdi salawaati, taxbisuunahuma min bacdi salaati, fa yuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtari bihi thamanan walaw kaana daa qurba. Aaya jooju junjaloon naa la démb ci waxtu wi, ne la mooy aaya ji gën a naqaree firi ci Alquran, mufassiruna yépp ci dëppoo. Mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci Alquran, ulamaawu nuxaat yépp ci dëppoo. Mooy aaya ji gën a naqaree lijjanti ci ay maanaam, ngir ràbbaloo ak dugalante gi nga xam ne dugalante nag ko. Te loolu tamit ulamaawu yépp ci dëppoo. Muy aaya joo xam ne dafa am sababu nusul. Sababu nusul bi dafa amoon ñetti commerçant. Ñaari commerçant yëpp ay nasaraan lañ. Benn commerçant bi di ab jullit. Ñaari nasaraan ya, kenn ka mu tuddoon Tamim ad-Daariyu, booba tuuba gutoon, ak mbokkam ma ñu koy tuddee Adiyu. Ci diine nasaraan lañ nekkoon. Ñi ànd ak seen benn xarit boo xam ne jullit lañu koy tuddee Budaylu, di mbaa yàllaam Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu. Ñoom ñaar, ñoom ñett ñi ànd jëm Saam. Tabaarakallaahu, Yore marchandise mu ñuy jaay. Yàlla dogal bi ñu demee ba ci yoon, jullit bii di Budaylu feebar daane ko bu mu xóolootut boppam. Nit ku nekk feebar bi lay dugg war laa yóbbu àllaaxira, bu la duggee rek da nga ko yëg, doo ko waxal kenn, yaa koy waxal sa bopp ne feebar bii du mu ci jug. Bi mu xóolootut boppam te ñaar ñi mu ànd ak xóoluwut leen, ñoom ak ñoo bokk nekk ci marché bi, te boo ko nekkat ci marché bi bu jubee da nga xam, bu jubut da nga xam. Mu peese leen. Nu mu leen peesee mooy marchandise mi yëpp la bind ak benn bu ci nekk lam war a mën a jar. Bi mu ko bindee def ko ci benn bataaxal, muy benn këyit, muy benn leetar, dugal ko ci biir marchandise mi te ñoom gisuñu ko. Mu ne leen hóoluhuma sama bopp, feebar bi yaakaaruma ma jug ci, waaye lu mën a am su fekkee dee naa rek, jëlal leen ma marchandise mi ngeen yóbbu ko ca sama sang ba Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu. Ñoom Yàlla dogal mu dee, moom Budaylu. Bi mu dee nag, ñoom ñaar ñooñu di ay nasaraan, kenn ki tudd Tamimu Daariyu, kenn ki tudd Adiyu, ñu kompaloo sàcc ca benn bool, bool boo xam ne boolu wurus la, ñu doronkee ko xaalis, wala boolu xaalis ñu doronkee ko wurus, nga xam ne la ca nekk ci wurus dana mat 300 goros. Mu ne leen moom nag fekk bind na bool bi ak prix bi mu war a mën a jar lépp ci biir leetar bi. Moom daal marchandise mi bàyyiwul dara, kaas yaag, bool yaag, super yaag, lépp la bind. Benn bu ne mu ne lii lay war a mën a jar. Moom nag mu bind ci bool boobu di boolu xaalis, ñi doronke ko wurus lu tolloog 300 goros. Mu ne leen mën naa jar valeuram bi 1000 diinaar lay jar. Mu wax ko ci leetar bi Omar ibnul, maanaam Omar ibnul Aas yi. Léegi nag ñoom ñaari nasaraan yooyu kompaloo sàcc bool ba, dem jaayi ko Makka ci 1000 diinaar. Ba ñu demee la des ca marchandise ma yëpp ñi jox ko Omar ibnul Aas yi, waaye booba ñoom xamuñu woon ne góor gi def na leetar ci biir marchandise bi, te maanaam da cee bind marchandise ma lépp, somba ak lu mu war a mën a jar. Bañ demee jox ko Omar ibnul Aas yi, Omar ibnul Aas yi dajji marchandise ma di vérifier ba gis leetar ba. Ba mu gisee leetar ba daal, catalogue la boo xam ne mbooleem bagage yi ak seen prix moo ca ne. Mu jàng ko di xool di génnee, di jàng xool di génnee, mu yëg ne daal manqué na benn bool bu war a mën a jar 1000 dinaar. Te loolu boo ko doon évaluer ci suñ jamono ji de, xaalis bu bari la, ndax benn dinaar bu nekk 100 000 francs yu manqué tuuti la actuellement, ndax rubu dinaar mi ngi ci 23 000. 23 000 nag fois quatre lu mu la jox moo tolloog rubu, moo tolloog ab dinaar. 100 000 francs yi tuutee ko manqué. Loolu nag fois 1000 ñaata la? Xaalis bu dul jeex la. Soo ko yóbboo daanaka mu bëgg laa yóbbu ci lu jege 20 millions. Moom kii ba seeraay ba bool ba. Léegi nag ñoom waa ji Omar ibnul Aas yi xool gis ne am na bool bu manqué, mu leen di peese moom tamit, di leen laaj ne waaw, seen mbokk mi jox leen marchandise mi, waaw moom xanaa ci feebaram bi da cee fere jënd ci, jël dara ci bagaasam yi jaay ko fajoo ko? Ñu ne ko déedéet, moom kay sonnuta sax dem hôpital, feebar bi ni mu ko tëralee rek ni la ko reyee, kenn seetul ko, jëndul ordonnance sax. Mu ne kon baax na. Mu ne leen ñaareel bi, waaw seen mbokk mi xanaa dafa dem ba ca ba mu jëndee marchandise mi war a jëm Saam di ko jaay, dafa jaar ci marché am lum ca sonn jaay lu ngeen yëgut? Ñu ne ko déedéet, ñoo jëndandoor, sonn gu ñoo dem sax ci marché ba, ci yoon wi ci la ko feebar bi attaqué, ci la ko rey.
Ndeketoo ñoom ñi ngi tontu seen bopp te fekk yëguñu ko. Mu ne leen waaw, kon nag marchandise mi mu jox leen dafa cee dugalaale ab leetar, leetar baa ngi nii, mbooleem bagage yi ci nekkoon xool nañ ko, vérifié ko, benn bool bu war a mën a jar 1000 dinaar moo ci manqué te boobu gisuñu ko. Ñoom tamit ñi taxaw gëñ ci Yàlla ne wallaahi lii rek la ñu joxoon, lii rek tamit lañ leen andil, jaayuñ ci, sàccuñ ci, xoruñ ci. Omar ibnul Aas dem kalaame leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bam leen ca kalaame, yonantu bi xoolu leen ñu ñëw ne foog ngeen gëñ. Gëñ ga nag mi ngi nekk gannaaw julleeg tàkkusaan, ndax ngir xiisal ngëñ la. Tàkkusaan mooy salaatul wusta, di julli gi gën ci julli. Moo tax alquran bam ne xaafizu ala salawaati, julli yëpp dugg, mu ne wa salaatul wusta, def atful xaas alal aam. Moom ngay dégg nag mu ne min baadi salaati, salaati googa mu ngi ci julli gannaaw julleeg tàkkusaan, ndax ngëñ dañuy bëgg ñu dàkk waxtu wa gën a foor ci waxtu yi, te ñu koy defee ca palaas ya gën a foor ca dëkk ba. Palaas yi ca gën a foor nag mooy jumaa yi Yàlla yi, ñu taxaw fa minbar ba, fa imaam jay taxaw di xutba, wala ca mihrab ba waaje gëñ. Su boobaa ñaar yooyu dana am lu mu war a mën a def ci xelam ba bu bëggoon a fen dana sàmmwanteeg waxtu wa, sàmmwanteeg barab ba. Waaye léeg-léeg nit ñi seen ak ñeme Yàlla, ñaar yooyu yëpp seen yoon nekku ci. Kon gis nga bëgg alal ak client, lekk alali jàmbur yi, jël ngëñ di ko ko dëgërloo te fekk li ngay wax yaa gën a yëg ne da ngay kàcc, lu fi yàgg la. Ñi jàll bi ko gëñ ne daal marchandise mi lii rekk la woon. Aa, Yàlla wàccee aaya ja weer leen. Gannaaw si gi ci la Tamiimu Daari tuub ne lii de bañ koy def ñun rekk ka fa nekkoon. Moom ba mu tuubee nag lijjanti 500 dinaar dem ci Omar ibnul Aas jébbal ko ko, ne ko neexut ba neexut, mais alquran li waxay dëgg de, ñun ñaar a kompaloo woon sàcc ko de, jaayee nañ ko 1000 dinaar. Man nag sama wàlla ngi, sama 500 a ngi nii, dem leen ngeen topp addiyu 500 yam leen lekkoon. Man lii laa lekkoon, li ma lekkoon daal jox naa leen ko, dugg na, dugg ci lislaam nag. Moom nag loolu lay wax si nii. Aa, aaya ji looloo ko tax a jóg, muy aaya joo xam ne tabaarakallaahu wax naa la ko, bokk na ci aayaat yi gën a naqaree firi ci alquran, bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree li'raab. Su ko defee nag bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree lijjanti seeni maanaama, ngir laxasu bu jéggi dayoo gi nga xam ne laxasu na ko. Su ko defee nag lu ca mën a am, aaya ji loolu mooy sababu nusool bi, looloo ko tax a jug, loolu moo tax a wàcc aaya ji, muy sababu nusool bi. Ci lañ déggee ci aaya ji ne bala maa ñëw ci làqat la maanaa yi, testament lu baax la ci ab jullit. Boo ne gëm naa Yàlla, li gën bala ngaa dee na nga def testament. Testament mooy bind ne lii laa fi ba, lii laa yoreel diw ak diw, lii la may diw ak diw yoreel, sama alal ñetteelu xaaju alal bi nga xam ne maa ko moom, lii laa bëgg tamit ngeen defal ma ko ci. Loolu daal moom la ñuy tuddee testament. Waaye ñun ci suñ jamono ji dañoo ragal ragal dee ba yaakaar ne ku def testament dee. Moo tax da nga gis kilifa gu dee, nga ñëw laaj na lu mu bàttali, ñu ne dara, man de bàttalewul ma dara. Lu ko waral li ëpp ki ñun dañoo foo ne def testament dana tax a dee. Waaye loolu lépp ñàkk gëm Yàlla la. Bind testament sa gannaaw nuñ koy doxalee taxut a dee, ñàkk koo def terewut a dee. Ab jullit bu nekk nag bu bëggee gannaawam leer, Du am ay jafe-jafe. War naa góorgóorlu bay def testament. Boo demee ci asar dafay wax ne ku dul def testament, boo lëggee boo deexee, sa ruuxu gi dañ koy tëj, duñu ko tijji muy diisoo yeneen ruuxu yuñ tënk ya. Dañuy tënk sa ruuxu gi, du am communication ak yeneen ruuxu ya. Te loolu kon dafa mel ni kuñ tëj kaso rek. Loolu nag dara jaru ko. Kon nañuy gëm Yàlla tey def testament yi. Place sàngam laa bëgg su ma dee nañ ma fa suul. Diw sàngam su ma ko jiitoo laa bëgg mu jullee ma. Diw sàngam laa bëgg mu sang ma. Diw sàngam ak diw sàngam laa xameel xalal. Diw sàngam ak diw sàngam ñoo ma xameel xalal. Lii bale naa ko, lii topp leen ko. Loolu lu baax a baax a baax la, lu jara baxi xel la, lu jara tamit sonnee la. Kon nañuy def testament bu baax a baax, jar naa baxi xel. Su ko defee nag, noonu la ko daan mag ñi defee. Usi kulla man taraktuhu min ahli an yattaqullaha xaqa tuqaatihi wala yamutunna illa wa hum muslimun, wa an yactasimuu bi xablillahi jamian wala yatafarraqu, wal yaclamuu anna dunya mahma actat fa hiya saalibatun, wa mahma amaddat fa hiya qaasiratun, wa mahma taalat fa hiya faaniyatun, fa kunu ibadallah kama amarakum, wala tanqatiu liddunya fa taxsiru dunya wal axira. Su ko defee, uusi an yakuna matami ala sunnati almuhammadiyati, fala shay'a yuxaalifu sunnata rasul, fa ana bariun. Loolu lépp nga continuer la nga bëgg yëpp ci testament ya nga wax ko. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Def ko taxut a dee, ñàkk koo def terewut a dee. Nañ ciy bàyyi xel. Su ko defee nag, lii nañ ko ci jàngee ci aaya ji: shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu. Wax naa la ko ci aaya ji nag, boo ko doon lijjanti ci mbiram li'raab bi, dafa lëj, dafa dugalante, dafa dugalante, dugalante goo xam ne bu yéeme yéeme la. Ndax boo jëlee Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, shahadatu baynikum, dafa dëppoog aaya jiñ génnee ci gannaawam. Ñu jàngoon ko démb mu yaa ayyuhal lazina amanu alaykum wa anfusakum laa yadrukum man dalla iza htadaytum. Foofu aaya la joo xam ne dafay ñaax jullit ñi ñi hittewoo ci seen mbiri diine te toppatoo ko, bañ koo sàggane. Waxoon naa la ca démb la ca xaju. Yaa ayyuha ji tegu ci nag mooy yaa ayyuha lazina amanu shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu. Dafay digal jullit ñi ñi bàyyi xel ci seen wàllu jëflante ci àdduna. Muy tekki ne téeréeb Yàlla bi fa matale ci lépp. Nim hittewoo, ñi hittewoo ko suñ dund ak diine, ci wàllu njub, ci ragal Yàlla, ci xam, ci fonk def ndigale Yàlla yi, baxi tere yi. Noonu tamit la téere bi hittewoo ñi sonnee ko ci suñ wàllu jëflante yi, ci wàllu àdduna. Moo tax moo ni shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu, testament taxaw foofu nag. Ci testament boobu muy wax Boo jëlee baatab shahaadatu baynikum, shahaadatu ji mubtada la, mu ñëw mu daaf baynikum, mu ne mu nekk shahaadatu baynikum iza xadara. Iza jooju boo ko jëlee dafa taxaw taxawaayu zaraf, zaraf la ci shahaada. Xadara ñëw nekk fi'lu maadi. Léegi nag xadara ba mu nekkee fi'lu maadi, ahadakum ji mooy maf'ulam mu jiital ko, mawtu ji mooy faa'ilam mu mujjee ko. Dafa def taqdimul maf'ul alal faa'ili. Bu ko defee kon ahadakum nekk maf'ul muñ jiital, mawtu ju nekk faa'il joo xam ne dañ koo yéexe. Xiina ji badal la ci saraf ji, maanaam xiina jooju badal la ci isaa ji saraf. Isnaani jooju nga gis nag mooy xabaru shahaadatu ji. Boroom xam-xami nuxaat yi jame ne maanaam turu jëmm kenn du ko xabaralee ci turu maanaa, turu maanaa tamit duñ ko xabaralee ci turu jëmm. Ulamaawu nuxaat yi dañ koy bañ, te shahaadatu ismu maanaa la, seede duhut loo mën a téye sa loxo. Isnaani nag yi tekki ñaar, kooku turu ñaari turu jëmm lañ, ndax ñaar ñooña ñaari nit lañ. Léegi nag borom xam-xam yi wax dañuy bañ loolu ci naxu. Te boo jëlee fii shahadatu di mubtada, ismu maanaa la, isnaani di xabaram taxaw taxawaayu tasniya lisim, alif lay rafaayee, moom xabar ji ismu zaat la. Ñu ne kay loolu mën naa ne dafa am luñ fa nattalee, lu fa nekk luñ fa xasafee. La fa nekkoon mooy shahadatu isnayni sawa adlin. Su ko defee nag loolu moo fa njëkkoon nekk, loolu lañ taqdir, moo tax Yàlla waxee ko noonu, ndax téere bii di alquran nuxaat yëpp ci lañ tànkee seen naxu bi. Kon moom dañ ciy jëlee, waaye moom tabaarakallaahu duhut lu ñuy doon lu ñuy wàññeekoo ci moom. Moom mooy joxe moom alquran, waaye kenn du ko jox. Moo jox nuxaat yi seen naxu ba, moo jox ulamaawu balaaxa seen balaaxa ba, moo jox fiq fuqahaa yi seen fiq ba, moo jox mu arriquuna seen taarix ba, moo jox ulamaawu siira seen siira ba, waaye moo jox historien yi seen histoire ba. Te doonte la téere bi du téere histoire, du téere fiq, du téere naxu, du téere balaaxa, moom daal téere lépp la. Moo tax koo gis téere bu mën a yor, boo ko laajee loo yore, bu tuddee téere mën a préciser téere ba lan la. Loo yore mu ne téere histoire, ñu ne kon histoire rek la jàngale, lu dul moom nekkul ca. Loo yore nga ne téere fiq, kon fiq rek la ca moo ca ne, lu dul fiq bokkul ca. Loo yore nga ne téere naxu. Waaye alquran moom mënoo wax ne téere naxu la, mënoo wax ne téere fiq la, mënoo wax ne téere balaaxa la, mënoo wax ne téere mantiq la, waaye daal li wér te wóor téere lépp la. Moo tax mbooleem xeeti xam-xam yi ku ca taalif boo jël téere ba ak fànn ga da nga koy mufratal. Da ngay wax ne kii téereem bi da ko bind ci ilmu tibbi, ci xam-xamu médecine la ko def. Kii téereem bi dafa ko bind ci xam-xamu taarix, muy ilmu taarix. Kii téereem bi da ko bind ci ilmu siira, ci xam-xamu siira. Kii da ko bind ci ilmu fiq. Waaye buy alquran moom dootoo waxatee ilmu, mais ulum ngay wax. Moo tax ulumul quran lañ wax, waaye kenn du wax ilmul quran. Alquran ay xam-xam yu bëree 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 bëri la boole. Moo tax kon mooy jox nuxaat yi naxu, mooy jox bulagaaw yi balaaxa, mooy jox atibaawu yi tibb, ilmu tibb, mooy jox mu ariquuna yi taarix, mooy jox tamit ahlu siyar, moo leen di jox tamit siira. Moo tax kon looloo tax isnaan di ñëw di xabar nga ñu jëlee ko ci maanaam ci maanaama. Su ko defee sama borom ne boo jëlee mu je iza hadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati isnaani sawa adlin minkum. Sawa adlin minkum jooja lim ci namm, bu ngeen demee bay defi testament, boo gisee mu wax tukki mi dafa laa fekk ci tukki, moo tax Waaye ku bëgg a def testament, gannaaw bi nga bindee, xutal ñaari seede yu bokk ci yéen. Ñaari seede mooy ñoo xam ne jullit lañ. Zawa adlin lañ wax nag, mooy buñ ne ku maandu mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Kon na nekk góor, na nekk ku mësoor, na nekk ku am xel, na nekk ku mucc ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Kooku la ñu tuddee ku maandu. Góor lay doon, di ko mësoor, di ko xelu, bu mu toggoo bàkkaar yu mag yi, bu mu nuur ci bàkkaar yu ndaw yi, bu ko kenn gis yu suufe yi. Loolu moom ngay seedeloo sa testament bi. Fekk maanaam mi dafa bëgg a wax ne rek, waaye testament bi, kenn ci yéen bu ko dee sabab bi dee ñëwalee, na dénk ñaar. Ñaar ñii ngay dénk, sarta ba mooy nañ nekk ñu maandu. Wax naa la ku maandu melokaan wi mu war a melokaanoo. Ñu bëgg ca ñooña nag ngay dénk, minkum, nañ nekk ay jullit yu bokk ci yéen. Comme ni ko Budaylu de, Budaylu moom safaan bala def, ñëm dénk yónnee leen affaire bi, yóbbul leen mag ko, ñooña duguñu ay jullit. Waaye nag atte bi xemut ci jullit rek, boo tabam ne sawa adlin minkum, lu mu ca teg aw axaraani min xayrikum. Man ngeen comme mbiram alal la, man ngeen koo dénk tamit testament ba ñeneen ñaar ñoo xam ne sax bu ngeen duwuñ jullit. Su ngeen ñàkkee ñaar ñuy jullit, fa ngeen koy defee, wut leen ñaar ñu dul jullit, ngeen jox leen testament ba. Moo tax Budaylu fa mu nekkoon di def testament, kenn nekkut fa ku dul jullit, moom rek a fa ne. Ñaar ñi mu doon jëflante te wóoluwut leen, duhuñ jullit. Moo tax tamit mu jël mbir ma teg ko ci seen loxo. Boo gisee mu ne kon bala ngaa sañ a tànn ku dul jullit di ko seedeloo sa testament bi, na fekk nga loru. Loru ga mooy jullit nekkut fa. Kii nag moo tax moom jullit nekkut fa, moo tax mu tofal ci ne in antum darabtum fil ardi, muy su fekkee da ngeen tukki, nekk ci àll bi, ci suuf di tukki. Ndax foofa ñu nekkoon ñoom ci àll bay tukki, kenn ku ko mën a seede kuy jullit nekkut fa. Ba ngeen demee ba foofa nag, fa asaabatkum, jot leen musibatul mawti, mooy musibaam dee. Dee doy na musiba. Gis nga ko alquran ba alquran jeex, dee rek ngay fekk Yàlla jël baatam musiba daafal ko dee. Waaye musibaat yi ci alquran doo ci fekk benn bu ci Yàlla daafal leneen lu dul dee. Doo xam ngeen ne ñàkk musiba la, waaye doo fekk ci alquran musibatul faqri. Feebar musiba la, mais doo fekk musibul maradi. Sutura su xaweeku musiba la, muy nga xam gàcca, waaye doo ko fekk ci alquran mu wax ko. Waaye daal dafa bëgg a wax ne musibaat yu la mën a dal yépp lu dul dee am na loo dese. Ku xas dee nag deseetoo dara. Moo tax musiba yépp mi ngi xem ci dee. Wolof yi sax dañ koy wax, wallaahi xaya ngi xem ci bàyyi dee na, bàyyi dee na fa la xay xem. Lu xew nga ne sama bàyyi dee. Mbooleem xeeti xay yi foofu la xem, amul xay wu ko gën a féetee kaw. Rawatina bu la fekkoon nga nekkam yaafus moo xam ne sa bàyyee yore lépp. Deexal ma dee de xamut, waaye deexal ma torox xam na de. Xam na koo xam ne bu dee rek nga torox. Yaa ngi yàccaare, yor sa doole, dàll wu sa baay sol bu ko summee jot na la, mbubbam ya sax ëpp nañ la, wala mbubbam ya maanaam sa mbubbi baay yow maanaam ëpp na sa baay, yaa ko ëpp jëmm, gën koo ponkal, waaye yëpp yaa ngi défendre ci sa paa bi rek. Moo la dëkkal loose la, moo lay xottil yére, moo la yoreel sa jabar ji, mooy joxe dépense. Nga yàccaaral ba sa soxna si bu bëggee fóot sax nga ne ko demal ci paa bi mu jox la saabu. Yaa yàccaaral te yaa na sax. Xam na ñu may déglu ñoo xam ne sax seen papa yi ay silmaxa lañ, am jom, buñ xëyee yalwaani, buñ yalwaanu duñ dund te ñoo leen yore, te ñoom ña nga nekk ay njàccaar, nekk ay ponkal, te paa bi buy yalwaani wala muy dox yenn soxla ñu leen nangoo xoo mat ngir xam complexe ci soxna yi, maanaam seen coro ya ne buñ ma gisee sama papa ji nekk ku silmaxa ma koy xommat, fi ma tegoon dafay wàññeeku, kon man du ma fi nekk di xommat silmaxa, tab silmaxa bi moo la yore. Yaa ñàkk jom du jeex. Li may wax yéen ma ko gën a xam. Yàlla nekkoon nag fa asaabatkum musibatul mawti tahbisuunahuma, na ngeen tëj ñaar ñooña, taxawal leen ñoom ñaar. Tahbisuunahuma jooja sifa la ci aw axaraani min baadi salaati. Lum ca namu nag min baadi salaatil asri, mooy gannaaw bu ngeen jullee takkusaan ba pare, xooleen ñaar ñooñu nga xam ne duguñu woon ay jullit, Jàllar bi ko ñu vérifier testament biñ leen joxoon ci ay bagage, mu manqué bool, bool ba war a jar 1000 dinaar. Ki dee nekk musi bi, nekk ki dénkaane, bind ko te ña nga xam ne ñoom lañ ko dénk gisuñu ko, ñoom moom dénkaane ba gisuñ ko. Su ngeen leen taxawalee, fa yuqsimaani billaahi, nañ gëñ ci Yàlla, doonte gëmuñ Seydunaa Muhammad, gëm nañ Yàlla, yonentu Yàlla Isa mooy seen ab yonentu, nañ gëñ ci Yàlla. Bu dee ab nasaraan moo séq ak waa ji procès ba nag, moromam nasaraanam, nañ ko yóbbu fa ñuy nekkale seen jàngu ya, foofa ñu gëñee fa. Waaye fii nag comme yonentu bee fi nekk, moom la ñuy xattewoo, du dem ci jàngub kenn, ci jàkkaam ja la ñuy gëñee. Waaw waaw, kañ ngeen ni gëñ, kañ ngeen ni gëñloo? Fa yuqsimaani billaahi, na ngeen leen gëñloo ci Yàlla, inir tabtum, ndéem da ngeen a sikk ci lii ñu wax. Su ko defee nag ñoom tamit ñi gëñ, jàllar bi ko wax ne laa nashtari bihi samanan walaw kaana za qurba. Wallahi gëñ nañ ci Yàlla ne du ñu wattee Yàlla ak maanaam àdduna, du ñu wattee Yàlla ak marchandise am àdduna, doonte le lii ñuy gëñ di ko gëñ ak di ko séq ak procès bi suñuy jege ñaare lañ, duñ def loola. Ku gëm Yàlla mooy wax, mooy gëñee noonu, ku gëm dekki. Moo tax mu ne walaw kaana, donte nekk na aji gëñ ji mooy kiñ gëñloo wala ki nga xam ne dañ koo seedeloo, za qurba, di borom ak jege ñaare, du tax mukk ñu jaay suñ ngor, du tax mukk ñu jaay suñ diine, Yàlla ñu gënal ku dul moom. Tamit ca loola ñu seede ga tamit ne wala naktumu shahadatallahi, wallahi seede Yàlla gim ñu digal ne nañ ko feeñal, fësal ko, wallahi duñ ko nëbbu. Inaa fu fekkee ñun daal isan def nañ loola, nëbbu seede Yàlla gi, la minal asimina, bokk nañ ca way bàkkaar ña. Ñu taxaw gëñ li, te kat bañ ko gëñee wóor nañ leen nañ ñi de dañuy kàcc, te taxaw nañ wane lii ne duñ jëndee suñu àdduna, duñ jaayee suñu àdduna suñu àllaaxira, duñu jaayee Yàlla marchandise am àdduna mbaa ñu koy jaayee ak jegeñaale ak ak mbokk ak ak xaritoo. Suñ ko defee rek perte nañ ci àdduna, perte nañ àllaaxira. Ah, nga taxaw wax lii te na ne gëm nga Yàlla. Yàlla ne gannaaw bu ñuy gëñee ba pare, fa in xufira ala annahu mastahaqa isman, gannaaw si gi ñi yër gannaaw seen ak ngëñ li ne ñoom ñaar ñii xeyoo nañ bàkkaar, te mooy lañ doon gëñ, defee ko ca jàkka ja, defee ko ca kanam yonantu bi, defee ko ca gannaaw julleeg tàkkusaan ga, dañuy kàcc. Ah, te loolu moo xam gannaaw bañ gëñee ba pare ba ñu dem, gannaaw si gi nag la maanaam bool ba feeñ fële ca Màkka. Gannaaw si gi góor gëre tamit Tamiimu Daari yi tuub, ci la taxaw ne lañ doon gëñ yëpp dara du ci woon dëgg. Dañu booba nag man damaa gëmagutoon Yàlla rek, waaye neexut ba neexut, waaye daal alquran li mu wax dëgg mooy dëgg, ñun liñ nekk du dëgg de. Dugg ci diina ji, dem lijjanti gi 500 dinaar, dem jox ko Omar ibnul Aas yi, ne ko yeneen 500 ya sama mbokk ma addiyu moo ko lekk, dem leen ngeen topp ko ko, man la ma lekk laa mën a fay. Li alquran waxay dëgg. Gannaaw si gi nag bool ba feeñ na, Tamiimu Daari yi tuub na, fésal na ne lañ gëñoon du dëgg, doonte waxtu wañ ko doon gëñee waxtu bu màgg la, place bañ ko doon gëñee place bu màgg la, ca kanam kañ ko doon gëñee muy seede ngëñ la ku màgg la. Waaye boo sóoraale wut Yàlla ci li ngay wax ak li ngay jëf, sa yoon nekku ca yooya yépp. Gannaaw si gi nag bañ xëy Yàlla ne fa aaxaraani yaqumaani maqaamahuma, mooy ngëñ ga dañ koy jël jox ko ñeneen, mooy ñeneen ña mooy ña moom testament ba. Amar ibnul Aas moomu moom ak mbokkam ñi nga xam ne tey ñoo moom xalal ji bu dey lu joxe yóbbante woon ko ci ñoom, ñoom ñaar ñooy taxaw nag gëñ, waaye duñ jëlaat ngëñ la di ko delloo ñaar ya njëkkoon a gëñ te fekk dañoo kàccoon. Déedéet, dañuy jël ngëñ la jëmee ko ca way donnu ñi nga xam ne ñooy donnu góor gi génn àdduna def testament bi. Kooku moom fa aaxaraani yaqumaani maqaamahuma mina llaziina suwiqa alayhim. Su ko defee nag ñooñu ñoom ñaar ñooy gëñ, ñu nekk ñaar ñoo xam ne ñoo méngoo mbiri néew bi, nekk ay jegeñaaleem. Ñoom ñaar bu ñuy gëñ, fa yuqsimaani billaahi, danañ gëñ ci Yàlla ne la shahaadatuna, suñ ngëñ jile, wallaahi ñiy gëñ, a xaq moo gën a dëggu min shahaadatihima, ci ñaari ngëñi ñaari gaa yële njëkkoon a gëñ Di Tamiimu ak Addiyu, suñ ngëñ ji mooy li dëggu, waaye ñoom seen ngëñ ga ci ak kàcc rek la taxawoon. Waaye ñun daal ñu ngi gëñ ne bagage yaa ngi nii, leetar baa ngi nii, ne am na bañ ko xoolee vérifié ko, am na ci benn bool bu manqué, xaymaam 1000 dinaar la. Mbir maa ngi nii te maanaam te laaj nañ leen ñu ne waa ji jaayut ko, laaj nañ leen ñu ne fajoowut ko, ñoom ñaar kon ñoo ko sàcc. Ñun ñu ngi gëñ loolu, ñun ñi nga xam ne ñoo war a donn suñ waa ji génn àdduna di Budaylu. Ahaqu min shahadatihima. Ñu tofal ke wa ma a'tadaynaa, tooñuñu mooy jalgatiwuñ dëgg ci suñ ngëñ li. Inaa xool nañ ñee waxee woon rek la minal asimina fii tamit ñun fekkee def nañ ko inaa boobaa inaa ñun ñi isan la minal xaalimina. Wallahi kon bokk nañ ca tooñkat ya. Ñee asimina la atili la utilisé bii mun a xaalimina. Alquran sa fannun la doonte le tooñ ci lay bàkkaar di sababoo, saa yoo bokkee ca tooñkat ya bàkkaar binduwu ci sa kaw. Kon nag aaya jàngoog ak lëjj ci ay ci maanaaya, aaya jàngoog hëmbu tabaarakallaahu ay maanaa yu bëri, aaya jàngoog ëmbu balaaxa bu foor. Sëñ daara Seex Moodu bañ ñu ko bam ñu koy firil ba xeg kenn wala waxoon mu ne mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran, mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci alquran, mooy aaya ji gën a bëri maanaa ci alquran. Gis nga utilisé na baatab shahada. Boo jëlee baatab shahada dafa bëri ay maanaa yu wuute, te maanaa am yu wuute yooyu yëpp alquran moo ñu koy jàngal. Moo tax bul fekkati baatab shahida rek jàpp ne shahida mooy tekki seede na, déedéet. Arab dafa sakkan, arab dafa sakkan. Shahadatu yàlla dana ko tudd namu ca teewal, teewal leen, maanaam teewal leen bi maanaa shahada, bi maanaa ixdaar mooy teewal. Moom nga jàng ca suratu Baqara yàlla ne wastashhidu shahidayni min rijalikum. Foofa yaa ngi koy teewal, wastashhidu mooy teewal leen, shahidayni ñaari way seede, min rijalikum ñu bokk seen ñu nekk si bokk seen góor yi, mooy ñoo xam ne góor la ñuy doon ci wàllu alal. Bu ngeen ko xamut génn góor ak ñaari jigéen. Baqara 282 boo demee fekk ko ca. Kon wastashhidu jooju tekkiwut seede, mais teewal leen lay tekki. Kon ndeke shahada dana ñëw ci alquran xamee maanaa ihdaar mooy teewal. Waaye shahida dana ñëw ci alquran amee maanaam atte, qada. Moom nga jàng mu ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa. Qadaa ji mooy lan? Mooy ne maanaam yàlla dogal na ne benn buur amul bu dul yàlla. Foofu shahida bi maanaa qadaa, waaye doo ko firee ne shahida seede na laahu yàlla ne annahu naka lay mbir tey mbir laa ilaaha amul benn buur illaa huwa lu dul moom, njuumte la. Shahida mooy dogal na, yàlla dogal ne benn buur amul bu dul moom. Su ko defee tamit kon shahida bi maanaa qadaa, shahada bi maanaa ixdaar. Waaye baatab shahida dana ñëw taxaw taxawaayu xakama ji firi xatte na. Moom nga dégg alquran ne wa shahida shahidun min ahliha Yusuf, maanaam wa shahida xatte na shahidun aji seede min ahliha mu bokk ca ñooñu ndaw sax muy Sulayqa. Waaye tamit baatab shahida dana ñëw taxaw taxawaayu ngëñ, moom lañ jàng ni tey fa shahadatu ahadihim mooy ngëñu kenn ke ñoom, maanaam arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqina, ma nga ca suratu nuur, yaa ngi koy fekk ca aaya 7. Kon fa shahadatu ahadihim mooy ngëñal kenn ci ñoom, waaye doo ko firee seedey kenn ci ñoom. Foofu shahada bi maanaa xilfu, ngëñ lay taxawee. Waaye shahida dana taxaw taxawaayu ndénkaane, mooy shahida bi maanaa wassa, dénkaane na. Moom nga dégg moom la alquran wax ni tey ci aaya ji ñu toll tey, muy shahadatu baynikum, mooy dénkaane kenn ci yéen, isa hadara bu fekkee teew na, ah teewal na almawtu dee, almawtu sababi dee, ahadukum kenn ci yéen, almawtu maanaam asbaabul mawti, sababi dee daal Bu teewalee kenn ci yéen, bëgg nañ mu def testament. Te la gënoon sax nga def testament balaa dee a ñëw. Waxal bala ngaa ba ngay mën a wax. Wax ba ngay mën a wax. Dénkaane ba ngay mën a dénkaane. Waaye boo mënta waxati foofa dootul xamati benn njariñ. Kon nag bul fekkati baatab shahida wala baatab shahada rek nga ne seede lay firi. Déedéet, am na juróom-benni maanaa yu wuutee, benn bu ci nekk alquran moo ñu ko tekkil, te alquran rek mooy firi alquran. Kon alquran a ngóog ak fasaag ga, alquran a ngóog ak balaaxa ba, alquran a ngóog ak maanaa xam yu foor, yu rëy, yu yaatu, yu sakkan yi mu làmboo. Kon nag kenn ku nekk ci ñun wan nga gannaaw dund dëgmal dee. Yàlla nañu mi ngi ñëw de, waaye nëbbu naa leen kañ lay ñëw. Mi ngi ñëw de, waaye nëbbu naa leen bu ñëwee fu mu leen di fekk. Mi ngi ñëw de, waaye nëbbu naa leen bu ñëwee ci ban melokaan la leen di fekk ak ci ban suuf. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Su boobaa nag yow boo bëggee noppalu, jëlal sa nopp yi ak sa xel beeg sa xelaat bi yépp di xerewlu dee ba mel ni ab siise siise bu ñu yón bu ñu bu ñu bu am yóbbante bu mënta fanaan ci ab horaire. Oto bu mu dégg muy riir mu ne booba la. Bu déggu riiru oto sax nopp ya dana riir, mu ne ndax déggu leen fi oto buy riir. Fekk na booba mbokkam maa na ko sa ngénte li dégg naa suba la, yónnee naa la xaram 30,000 ak enveloppe boo xam ne 300 000 la, horaire dëkk bee koy indi. Laajte naa, jox naa ko ko ba pare, nee na 6 heures la war a xeg si foofa. Kooka bu toogee ba 7 heures jëm 8 heures jëm 9 heures ba 10 heures déggut horaire ba, lu mu déggati luy riirati day foo ne loola la. Kon noona mu koy xerawlooxee, nañ ko xerawlooxee dee te di ko bàyyee xel, xam ne mi ngi ñëw. Fu mu ñuy fekk yàlla xam, nu mu ñuy fekkee yàlla xam, waaye nag mi ngi ñëw. Moo tax yonent bi bañoon mu bett ñu, mu ne ku yàlla suturaal ba jant bi fenkee la fi, limaaleel sa bopp ñuy fanaani ca bàmmeel. Ku yàlla suturaal ba jant bi soxee la fi, limaaleel sa bopp ñay fanaani. Nag ñaar rek a fi ne, ku fanaani ji wut da nga xendu ji. Wallahi kenn ku ne ci ñun yaa ngi war a dugg weer woo xam ne doo ko jeexal, yaa ngi war a dugg semaine boo xam ne doo ko jeexal, yaa ngi war a dugg bis boo xam ne doo ko jeexal, yaa ngi war a dugg at moo xam ne doo ko jeexal. Su boobaa nag boo bañee mu bett la, xat mu ñëw nel mii la, weer wu ñëw nel wii la, maanaam semaine bu ñëw nel bii la, bis bu ñëw nel bii la. Waaye non, bu yàggul laa dem ci médecin bi, xool naa sama santé ba def naa bilan, sama lépp baax na, man kay deeguma léegi. Dee yoonam nekkul ci bilan bu baax ak bu bon. Nit bon la na bilan yàgg fi, nit baax le na bilan ñàkk fee yàgg. Kon nag dee a ngoog mooy musiba pire, moom la moom taxal Alxuraan tuddee ko musibatul mawti. Moom rek ngay fekk ci xeeti musiba yi yàlla di ko daafal dee, ndax mooy koo xam ne bu la xasee gane si deseetoo dara. Loo waxat lu dul dee, bu la xasee gane si xam ne loo dese. Boo ñàkkee yaa ngi dese wér, soo wéradee yaa ngi dese dund, yaa ngi dese koom-koom, yaa ngi dese nangam ak nangam. Waaye buñ ne diw dee na, yow deseetoo dara. La nga xamoon ne que néew dafay toxalu jëm ci ñeneen. Sa jeeg yi nga fi bàyyi woon danañ toxalu jëm ci yeneen i góor. Sa photo yi ñu fi fokk wekkoon dañ ko wekki. Sa kër gi nga moomoon da nga ko génn, kayitu kër ga toxalu jëm ci yeneen i tur. Sa oto bi nga doon war, carte grise bi dana toxalu jëm ci ñeneen. Tous nga ca mënut, la nga moomoon sax moomatoo ko. Moo tax yonent bi daan wax ne aksiru zikra hazimi lazati, wallahi bëri leen lu ngeen di fàttaliku li nga xam ne mooy mabbu bànneex yi. Bànneex bu mu la mën a fekkee, bu ko fekkee mabbu ko, kooka mooy dee. Bu la fekkee ci bànneexab dajee, mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab dajale, mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab wér, mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab jàmm, mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab ndomba tànk, mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab ak sëriñ nga koy tiitaroo, mu mabbu ko. Bu la fekkee ci bànneexab lu mën a doon ak imaama ak zaama, lépp mu mabbu ko. Nañ koy bàyyi xel te di ko bàyyi xel. Dee mooy médicament boo xam ne bu la xasee dugg, amul benn médicament bu ko mën a faj. Wa ida jaa al mawtu Fala dawaa yanfau wala shafiun yadfau. Ku la mën a ramm, ku ko mën a fanq xamu fi, saafara bu ko mën a jàng maanaam wéral amu fi. Moo tax shaa'ir ba ne inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata. Nax bu mooy dee. Mu ne médecin bi nga xam ne ci li muy foor foor ak li muy am am garab yu baax, wallahi bu dee xasee ñëw mun koo jañ. Inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata. Maa li tabibi yamuutu biddaa alladi qad kaana abraa mislahu fi ma mada. Maatal mudaawi wal mudaawa wallazi jalaba dawaa wa baaxahu wa man ishtara. Kon nag médecin bi doon saafara dee na, malade bi ñu doon saafara dee na, ki defar médicament yi di pharmacien bi ñu jël ko ko mu muy jaay garab yi dee na, ki ko defar ba pare jox ko ko ne ko jaay ko dee na, ki ko jënd dee, kiñ ko jaay dee, ak ki ko jaay dee. Foo jëm? Ku ci man dara? Dee ay koo xam ne bu ñëwee la muy njëkk a def, ki defar garab gi lay njëkk a rey, jàllal bi ko rey pharmacien bi koy jaay, jàllar bi ko jaay rey capitaliste bi ko jënd, jàllar bi ko rey maanaam médecin bi nga xam ne moo koy jéem a faj naan nii nga ko war a jëlee, door a rey nag ki nga xamee ne nii moom lañ bindaloon ordonnance ba. Ñaataa fi bind ordonnance balañ ko kañ koy bindal di ko utiliser, ñoom ñu ko bindoon dee. Ñaataa fi jënd ordonnance di ko yóbbul malade ba, ñoom ña jëndoon ordonnance bala ñoo xegg dee. Ñaata lañ fi jëndal ordonnance balañ caa sonn naan dee. Kon nag maatal mudaawi wal mudaawa wallazi jalabat dawaa wa baaxahu wa man ishtara. Koog loo ca man tous. Kon dee ngoog, nañ ci bàyyi xel. Man manta ñàkk ñëw, mu ngi ci yoon wi di xaar kenn ku nekk ci ñun. Kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowoog li ci aju lépp. Xam naa suba ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.